Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Ngouda Mboup, di ab juriste bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di andi ay firndeel ci kàddu yi nga xam ne député coalition Yewwi Askan Wi jibaloon nañ ko, te ñooñee daal di wax que ne règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale dañ ko daal di falsifié, daal di ci amal liñ dippee faux et usage de faux, te li ni mel kii di président Macky Sall moom moo ko amal ci réew mii di Sénégal. Si li ni mel, kii di Ngouda Mboup ne ci réewu Sénégal, ngir nga daal di fi mën a modifier liñ dippee règlement intérieur bu Assemblée nationale te daal di koy jaarale ci yoon, faaw mu daal di am ñaari étape. Ne étape bu njëkk bi, da ngay sukkandiku ci constitution bi ci article 78 alinéa 1, te ne foofee ngir nga daal di modifier liñ dippee règlement intérieur bu Assemblée nationale, faaw nga am lu ëpp ci député yu nekk biir Assemblée nationale. Maanaam boo jëloon ak misaal ci actuelle structure bu nekk biir Assemblée nationale, kon faaw nga am lu tolloog 83 députés ngir ñooñee daal di nangu sa modification boobee ngay amal jëmale ko ci règlement intérieur bi ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw li ni mel, ñaareelu étape bi moom mooy que ne da ngay sukkandikuwaat ci constitution bi ci article 78 alinéa 2. Ne foofee dañoo wax que ne ginnaaw buñ modifier règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale, dañ koy jël daal di koy jébbal waa Conseil constitutionnel ngir ñooñee daal di vérifier ndax modification boobee ñu daal di amal jëmale ko ci règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale dëppoo na constitution wu réewu Sénégal, waaw wala déet. Ne ginnaaw li ni mel, waa Conseil constitutionnel dañuy génn daal di wax waaw wala déet ndax règlement intérieur boobee dinañ ko nangu, waaw wala déet. Nee nag kii di président Macky Sall, ginnaaw ba muy jël ndogal en 2019 di daal di supprimer poste premier ministre ci réewu Sénégal, ne respecté wul benn yoon étape yooyee constitution réewu Sénégal daal di koy tënk. Ne li ni mel nag moom moo sabab règlement intérieur bu nekk ci réewu Sénégal ci waxtu bi ñuy wax ni règlement intérieur bu baaxul la, dañ koo defee à usage de faux. Donc ne moom bu nekkoon premier ministre bii di Ousmane Sonko, balaa moo ñëw biir Assemblée nationale day fekk ñu daal di changer règlement intérieur bu fa nekk ba noppi, ndax ne règlement boobee juridiquement parlant valableul. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Guy Marius Sagna, bokk ci député yi nga xam ne dañoo bokk ci coalition bi ñu dippee Yewwi Askan Wi, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne lu muy sàkku ci premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne bu mu teg tànkam biir Assemblée nationale ne day amal foofee li ñu dippee déclaration de politique générale tant que modifié wuñu règlement intérieur actuel bu nekk biir Assemblée nationale. Kii di Guy Marius Sagna ne lu sabab lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Macky Sall en 2019 ba muy jël ndogal di supprimer poste premier ministre ci réew mii di Sénégal, daal di sukkandiku ci loi organique numéro 2019 14 di 28 octobre 2019, ne kookee dafa supprimer waale woon règlement intérieur bu biir Assemblée nationale ci article 97, 98 ak 99, te ne foofee la ñuy waxee ci déclaration de politique générale bu premier ministre war a amal ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne foofee la ñuy waxee ci liñ dippee motion de censure ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw li ni mel, kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu dugalaatee loi organique constitutionnelle numéro 38 2021 du 10 décembre 2021 daal di andiwaat poste premier ministre ci réewu Sénégal, ne kookee di président Macky Sall modification yu mu amaloon ci règlement intérieur ci article 97, 98 ak 99 noonee la ko daal di bàyyee. Donc ne ci réewu Sénégal, règlement intérieur bu daal di nekk biir Assemblée nationale du règlement intérieur bu daal di valable. Te ne lu muy sàkku ci premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy balaa moo ñëw biir Assemblée nationale ñu daal di changer règlement intérieur boobee ba noppi, mu daal di soog a ñëw foofee daal di amal li ñu dippee déclaration de politique générale am. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Ngoné Saliou Diop, ginnaaw ba ki ñu dippee Marietou Dieng di akub député bu bokk ci coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar.
Génnee daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ragal rek moom moo tax ñeme wut a ñëw biir Assemblée nationale daal di fay amal liñ dippee déclaration de politique générale bu mu war a amal. Kii di Ngoné Saliou Diop yëkkati na ay kàddu daal di ko siy tontu. Si li ni mel, kii di Ngoné Saliou Diop ne kii di président Ousmane Sonko ba muy ñëw biir Assemblée nationale benn député la doonoon daal di fay nekk plus fort reste. Ne si li ni mel, kookee di président Ousmane Sonko jàmmarloo woon nag majorité mécanique bi nga xam ne moom la député Benno Bokk Yaakaar yi amoon biir Assemblée nationale, te ne kookee musta xof foofee. Ne kii di président Ousmane Sonko yéeg na biir Assemblée nationale di discours, ñu koy daal di yuuxoo. Yéeg na foofee di discours, député Benno Bokk Yaakaar yi daal di buude salle bi génn bàyyi ko fa. Ne kookee di Ousmane Sonko yéeg na di discours biir Assemblée nationale ba daal di fay jàppanteeg akub député Benno Bokk Yaakaar bañ daal di xeex biir Assemblée nationale. Te ne kookee di président Ousmane Sonko musut woon a dellu ginnaaw ci ay position yu mu doon amal biir Assemblée nationale. Ne léegi nag buñ demee ba situation bi daal di changé ba kii di Ousmane Sonko daal di nekk premier ministre ci réewu Sénégal, ñu demoon sax ba biir Assemblée nationale ñu fay wax liñ dippee cohabitation, kii di président Ousmane Sonko daal di am akub groupe parlementaire biir Assemblée nationale. Ne kookee di président Ousmane Sonko lan lay tiit ci député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne duñ lenn lu dul benn majorité mécanique bi nga xam ne dañuy woy di jaamu ndigalu kookee di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu jëlee ndogal daal di wàññi njëg bu ñuy jëndee lu ñuy dundee ci réewu Sénégal, kookee daal dinay jël beneen ndogal ngir xeex ak commerçant yi nga xam ne dañuy jël ay prix yu seer a seer di ko nootee sénégalais yi. Si li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye ne léegi dañuy dindee ci réewu Sénégal liñ dippee DIPA daal di koy remplacer ak liñ dippee appel d'offre. Liñ dippee DIPA nag dañ ko dugaloon ci commerce Sénégal ngir éviter liñ dippee concurrence malsaine, maanaam ci commerce bi ci bépp produit bi nga xam ne dañ koy jënd wala ñu koy jaay ci réewu Sénégal, état bu Sénégal da cee tànnoon ay commerçant yu spécifique yi nga xam ne ñoom la ñuy jagleel ay DIPA ci produit yu boobee. Maanaam état bu Sénégal da doon jël ay commerçant daal di leen di jagleel ay DIPA ci ceeb bi, daal di jël ay commerçant daal di leen di jagleel ay DIPA ci tomate bi, daal di jël ay DIPA daal di koy jagleel ay commerçant ci yeneen ak yeneen. Léegi nag commerçant yooyee ñu jagleeloon par exemple ay DIPA ci ceeb bi, ñooñee ñoom ñooy dem daal di jënd ceeb bi, bu ñëwaatee daal di koy jaay Sénégalais yi. Waaye commerçant yooyee ginnaaw bañ demee ba xam que ne seen lim bëriwul dara, ñooñee seen wàllu bopp dañoo dem daal di déggoo seen mbir, jël ay prix yu seer a seer di ko fixé ci kaw. Bu ko defee bu ñu jaayaat produit yi muy daal di métti lool ci sénégalais bi. Li ni mel nag la kii di président Bassirou Diomaye Faye wax ne da koy jëlee ci réewu Sénégal ba noppi commencé di amal liñ dippee ay appel d'offre. Donc léegi ci réewu Sénégal bu ñuy jënd ceeb wala benn produit dañuy amal appel d'offre, ay société wala ay commerçant daal di joxe seen njëg, état bi daal di xool njëg bu gën a baax bi nga xam ne sénégalais bi moom la war a mën a jëndaatee ceeb boobee, muy soog a daal di jël bu gën ci njëg yooyee daal di koy jëndee ceeb bi. Bu ko defee commerçant boobee ñëwaat daal di koy jaay sénégalais yi ci prix boobee nga xam ne déggoo na ko état bu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.